Laale na ci wàllum kaaraange yoon te teewoo ci salle dina permettre effectivement ñu mën a taxawal plan boobu ñuy wax plan local de sécurité routière ci région bi, mu mën a alimenter la stratégie nationale de sécurité routière.
Ci xalaat gi nag génn ci ay piste de solution, maanaam yoon yi nga xamante ne suñ fa jaaree l'accident yi dina wàññeeku.
Ñu nag ay proposition la ñuy joxe, agence bi jël ko xool avec les techniciens ndax proposition yooyu c'est réalisable ou pas. Bu réalisable ñu fexe mettre ko en œuvre, bu réalisable lu tamit ñu fexe joyanti ko ba nga xamante ne dinañ ko mën a mettre en œuvre ba accident yi gën a mën a wàññi.
Leneen li nga xamante ne teg nañ ci baaraam ne moo indi accident yi moo jëm daal yenn yoon yu bon yi, waaye tamit daal comportement ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw tali bi. Ndaje bi daanaka ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi yëngatu ci wàllum dem beeg dikk bi ci région bu Thiès teewe nañ ko ci gouvernance su Thiès.
Léopold Tamba, li nu mën a jàpp mooy donte ay solution ñu ngi koy jéem a wut ñoom kilifa yi, waaye l'accident yi mi ngi gën di bari, di gën di takkarnaase.
Waaw, mi ngi gën di bëri parce que seetlu nañ ko daaw ak ren ji tamit moom la ñu seetlu. Ñetti paramètres rek la ñu mën a wax ci mbir bu ñu toll, parce que tali bi bu baaxee baax na, tali bi bu bonee it day doon benn maanaam jàlluwaay boo xam ne mën naa jur ay jéye. Waaye tamit bus yi tamit oto yi day doon ay ndaamaar yoo xam ne ni daanaka la ñu daw presque léegi pare nañu. Yu mel noonu genre ndaamaar yi nga xam ne def nañu ay ati at di ko daw, mais ñooñu dañ leen war a mun a rek yóbbu leen fourrière, utiwaat yeneen ndaamaar. Donc boobu mooy deuxième paramètre bi. Ñetteelu paramètre bi ci nit ki la, parce que nit ki mooy dawal oto. Bu oto bi bu ko biiree ne ko oto bi lépp lu muy laaj daanaka dafa manqué. Donc li ci gënoon mooy nga tam tamit uti beneen oto boo xam te ni moom ngay mën a dawal pour mun a sàmm bakkan, surtout àddina ñi nga xam ne ñoo di nit ñi, parce que da ngay yëpp ay nit te xamoo fan ngay mujj. Su dee oto bi nag dafa doon ndaamaar boo xam ne bu yàgg-yàgg, donc li ci solo si mooy maanaam nga yóbbu ko, ñu yóbbu ko daanaka dugal ko ci li nga xam ne que dañ koy tegee wet, uti oto boo xam ne au moins daanaka mën na def transport boo xam ne du la indil jéeya.
Ci jamono jooju, Léopold Tamba, ñu wax ci leneen soxal xibaar yi ba léegi ak mbirum gestion force fonds Covid wala fonds force Covid 19. Njaw ma nga ci dasoo xambin ba léegi coow li ne ci kur ginnaaw rapport Cour des comptes ak révélation yu ñu ci génnee. Am na leneen lu ñëw yokkaat ci xar mi karaw, muy docteur Abdoulaye Bousso nga xam ne nekkoon na ko am solo ci dispositif xeexu mbas mi di Covid 19. Dikkaat na ci jafe-jafe yi nga xamante ni nii dund nañ ko ci wàllu ŋàbbin wi soxal Covid 19 ak li mu ne daf fa metti lool sax, muy achat wu ne ci ay milliers de pyjamas nga xamante ni ministère de la Santé moo ko def. Loole mi ngi ko jukki ci ab ouvrage am bi mu duppee Sur les vagues de la Covid 19, di ab ouvrage bi nga xam ne dafay dikkaat ci anam gu lëndëm lool sax ci bin wi nga xam ne def nañu ko ci fond force Covid 19. Ñu teewlu ci Younoussa Baldé.
19 mooy téere bu docteur Abdoulaye Bousso génnee, mu si wax seeni succès waaye te jafe-jafe yu kër docteur amoon ci xeex bu ñuy xeex coronavirus. Wante téere bi dina jur coow boo moytul fii ci Sénégal, nde ci benn passage livre bi moom docteur Abdoulaye Bousso di ñu yëggee déception bu mu am ginnaaw buñ ko waxee kilifa yi def nañu commande gu am solo soxol ay pyjamas, mooy tenue yu waa kër docteur di sol ci suuf blouse stérile yi. Ndekete yoo ay vrai pyjamas la gaa ñi jënd, maanaam daal ci gàttal ay nuisette la ñuy jënd, mun nañ ko waxee noonu. Mu di loo xam ne mu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, di jox tamit dëgg rapport Cour des comptes mi épinglé gestion ñeel fonds force Covid 19. Ngir leeral mbir moomu sax taxoon na ba collectif Suñu Milliard rees juddu, donte sax premier ministre dalaloon na leen, rax ci dolli kilifa yi jël ci ay engagement yu bëri, procureur de la République addu ci, waaye ba léegi amul benn acte majeur boo xam ne kilifa yi jël nañu ko ngir leeral gestion fonds force Covid 19, xaalis boo xam ne askan wi yëpp ñoo ci jàpp ngir xeex Covid 19.
Njaw ma ngay desoo xambin ba léegi ci mbirum gestion wala ŋàbbin wi soxal Covid 19 ginnaaw rapport Cour des comptes ak révélation yi mu andi. Gis nga docteur Bousso mi nekkoon au cœur du dispositif, li mu ñaaloo ci ŋàbbin wi.
Waaw, li mu def nii acte de courage la, parce que suñ la dénkee yenn responsabilité yi.
Te yow nga koy jiite, ñeneen tamit nekk sa wet di ko jiite. Dafa di loo xam ne ni suñu demee ba nga yegg ci cappaandaw la, ba nga xam ne mbir mi peut-être dépassé nañ ko, day baax tamit ñu delluwaat xoolaat, càmbar li nga xam ne ni moo ci sooxee. Donc su bindi ab livre boo xam ne ni dafay génne yenn gàkk-gàkk yi wala yenn yi nga xam ne fa doon am te warutoon am ci mbir gu ni mel. Donc da di loo xam ne da ko dénoncer, parce que dafay baax aussi au Sénégal, il faut que de temps en temps suñu amee yenn yorin yoo xam ne ni dafa safaanoo ak li nga xam ne moom la ñuy xaar. Donc day baax yenn saa yi ñu ñëw bind livre, càmbar ko, wax ko, génnee livre bi, nit ñi mën a comprendre, parce que fond force fond Covid 19 bi daanaka am na ci ay impair. Impair yooyu nag, bu ko bindee ci livre am, dina permettre beneen yoon yu mel nii su amee, ku ci nekk di nga def attention, parce que di nga ne lii de suñ ko defee te jaarut yoon, peut-être que dinañ ñu boole wala peut-être dina am livre bu ciy génn. Su ko defee nag, nit ki dina maanaam góorgóorlu muy améliorer lépp loo xam ne dañ ko dénk ni ki sas.
Ci jamono jooju sax, ab ndaje nemmeeku noonu ko, ndaje wi nga xam ne dafa sukkandiku ci projet d'appui à la gestion des finances publiques, di ab initiative bu direction promotion bonne gouvernance USAID ak cadre multi-acteur suivi budgétaire. Sabab bi nag du leen lu dul ñu gën a promouvoir, ñoŋal participation acteurs yi wala sax acteurs yi nga xam ne bokkuñu ci état ci lu jëm ci wàllu élaboration ak suivi mise en œuvre politique nationale. Boobu léegi ndaje nag, Fatmata Diop, Mohamed Diaw ñoo fa teewoon na.
Gën a ñoŋal ab waxtaan bu dox ci diggante nag acteur yi yëngu ci wàllu bonne gouvernance ku ne ci mbébétu ndaje bi.
Ñu tàggat membre cadre boobu mu mën a gën a maîtriser orientation budget bi, gën a mën a définir ensemble également ay indicateurs yuy permettre ñu gën a mën a suivre budget bi.
Ndaje la boo xamante ne nag société civile bi mu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Bi yoon nag dañ ni orientation yi, maanaam jéego yi nga xam ne moom la ñu war a def, fan la ñu jëme. Bu ñu xasee ba déggoo ci loolu, daal dina nag léegi waa loolu naka lañ koy saytoo, mooy indicateur yi.
Mu nekk itam projet boo xamante ne nag ci ndimbalu gouvernement américain bi jaarale ko ci USAID, kii leen fi teewal di rafetlu bu baax a baax doxalin wi.
Te ñun am nañ yaakaar ne bu fekkee ne ndaje yu mel nii yàgg nañ di ko samp, di ci waxtaan, dañuy yaakaar ne dina indi ndëgërlaay ci ni gouvernement bi di doxalee budget.
Lël la boo xamante ne dina tax ba cadre multi acteur de suivi budgétaire bi gën a am bagage yi leen di permettre ñu wéyal seen liggéey ni mu waree.
Jërëjëf. Ñu wax ci lancement ni ki tey ci suba ab campagne de sensibilisation ak supervision citoyenne tukkee ci révision exceptionnelle sur les listes électorales, di ab initiative bu am solo soxal collectif des organisations de la société civile pour les élections, COS. Mu mel ni kon lu toll ci 46 ci ay superviseurs, 230 ci ay relais communautaires déployé nañu leen ci 46 départements yi ne ci Sénégal ngi ñu mën a assurer participation bu am solo jëm ci wàllu qualité ak quantité ci scrutin présidentiel 2024 yu ñuy wàcc. Collectif bi nag mi ngi doon amal ak janoog way taskatu xibaar yi ni ki tey ci suba ngir rek xool ana yenn yoon la ñu war a mën a jaar ngir mën a def liggéey boobee ba mu mën a ñoŋ. Boobu leeg ndaje, Abdoul Aziz Sow Dabakh moo ñu fa teewaloon.
Liste électorale yi, lu ëpp 200 ci ay ndaw waa COSC yónni nañ leen ci biir réew mi ngir ñu bokk ci ñu koy saytu.
Ñuy def contrôle citoyen de la révision. Corriger bu amee ay jafe-jafe ci biir li ñu contrôler.
Waaye kuréel gi di ñaawlu ni homme politique yi gisaguñ leen ci liggéey bi ñeel soññu ndaw ñi ñu bindu ji ci liste électorale yi.
Boo xoolee primo votant yi, seen lim am na solo. Ñu ngi invité acteurs politiques yi ñu impliqué wu ci inscription yi sur les listes électorales.
Lu jëm ci wàllu parrainage bi, kuréel gii di COSC di sàkku ñu soppi anam.
Ñi am ay député par exemple, seeni député mën nañ leen parrainer. Ñi am ay conseils municipaux seeni.